Média, benn waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi. Li ci gën a fës, comme ni mu ko waxee woon moom procureur de la République, tey jii ci alxames ji mu saisir rek brigade prévôtale bu gendarmerie nationale. Su ko defee kenn ca ñoom gendarme yi njort na moom moo boomoon étudiant bi di Fallou Sène, ñu daal di koy teg loxo, enquête bi daal di wéy. Moom nag moo ko xamle démb, moom Serigne Bassirou Gueye. Ba tax na kon avocat étudiant boobu moom ne dina ci àddu, ca Ziguinchor la nekk, di ngeen ko dégg ci xibaar yi. Wante it étudiant yi nga xamante ñoo nekk ci Gaston Berger, ñoom it am na nunu gisee génn bi nga xamante ni kon procureur de la République génn na ko démb. Keneen a ngi nii ku addu ci kàddu yi boobee procureur di Mody Niang, moom moo doon xeltal ki nga xamante ni kon mooy Nafi Ngom Keïta, jiite woon fii ay jamono OFNAC. Moom nee na procureur bi mu wax dara amu ci, ndax moom Nafi Ngom Keïta bi muy dem amal enquête bi jëmale ko rek ci kudu déglu woon kii di Cheikh Omar Anne, moom moo dem ba ci yàgg daal di lànk. Ba tax na sax am na ab huissier buñ ko yabaloon moom Cheikh Omar Anne. Di ngeen ko dégg kon Mody Niang moo yëkkati kàddu yooyu démb ci émission Faram Facce ci Télévision Futurs Médias. Di ngeen dellusiwaat tamit ci lakk gi nga xamante ne amoon na démb ca Kër Ndiaye Lo nekk ca Tëngéej. Ab usine plastique moom moo fa tàkk, dégâts yi daal di bari lool, wante nag sapeur yi mujj nañ koo fay ay heures yu bari. Leneen lu ci yees ci boobee lakk nag mooy mairie bu Rufisque Ouest ak Bambilor, ku ne yaay xëccoo ne boobee usine si sa périmètre communal la nekk. Ba tax na kon di ngeen ci dégg kon ñaari parti yooyu ci télévision bi. Ñu ñëw ba léegi également sunu gan tey di professeur Racine, moom mi nga xamante ni kon médecin colonel la nekk, tamit agrégé ci wàllu chirurgie urologie. Moom professeur moom dinañ wax ak moom ci journée médicale yi nekk fële ci hôpital principal bu Ndakaaru. Wante it li nga xamante daal mbiram xarala la jëm ci wàllu médecine, ñu koy wax rek kon ay innovation technologique, daañu ko jàngat ak sunu gan ci biir xibaar yi. Événement bi tey it muy information ci wàllu tàggat yaram, Sadio Mané kon dem na ca Alicante, comme ni ngeen ko gisee sànq la daal di yegg si, daal di rek fekki ay naataangoom ci équipe nationale bu Sénégal. Moom mi nekk star ci wàllu football kon daal di amoon rek noppalu ginnaaw bi mu gagné Ligue des champions. Kon ngeen gis ko noonu moom Sadio Mané ci hôtel bi, di ngeen ko dégg it kàddoom yu njëkk ci Télévision Futurs Médias. Mbégte la am daal di rek daje ak i naataangoom. Su ngeen taaxiloo ñu yaatal xibaar yi. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Comme ni leen ko waxee rek, procureur de la République près bon bu tribunal grande instance bu Ndakaaru démb moo doon jàkkaarloog taskatu xabaar yi ne mbiram Fallou Sène dina am lu ci yees, ndax tey ji ci talaata ji, ci àllarba ji wala alxames sax kon moom procureur dina rek saisir brigade prévôtale. Su ko defee kon lépp loo xamante ni bëgg nañ mu leer ci boobee dossier, ñu daal di koy leeral, ndax dafa jàpp ni kon jot na brigade prévôtale nag ñoom ñoo am maqam ngir déglu ab gendarme wala ab militaire boo xamante ni kon tudd nañ ko ci ay jiye, comme ni ko code de justice militaire waxee. Ñu dégluwaat procureur de la République.
Dossier boo xam ni dañu ci am lu ñu tuumaal militaire boo xam ne dafa nekkoon ci wàllu liggéeyam. Su amee charte yoon daf ñu teg ne am na yeneen mbir yu ñu war a def yoo xam ne day yokk ci li nga xam ne moom lañ daan def bu doon dossier bu melul noonu. Mooy li nga xam ne ordre de poursuite la boo xam ne dañ ko war a jot mu jóge ci kilifay gendarmerie yi. Loolu nag biñ ñu yónnee dossier bi, jël nañ temps bi nga xam ni moom la njàngatu dossier bi ak saytu dossier bi laaj.
Ñi ngi ci ligne bi ak kenn ci avocat yi la njabootu ndem si yàlla étudiant bi di Fallou Sène, di maître Mamadou Diallo. Yaa ngi ca Ziguinchor, suivre nga li procureur de la République wax. Ginnaaw bi la nuyoo maître, yan tontu ngay indi ci li nga xamante ni kon kilifa gi yëkkati na ko?
Maître Amadou Diallo kon dinañ ànd ak moom ci xibaar yi ci kanam. Kon moom mooy avocat bu Fallou Sène, nekkut ci Ndakaaru, moo tax rek ñu koy jël ci bu mu jokkoo gi, su ko defee mu indi ci leeral. Kon li bees ci dossier bi mooy moom procureur tey jii ci bisab tey bi kon dina saisir rek brigade prévôtale bu gendarmerie nationale, su ko defee ñu daal di rek jéem a xool ne say gaawale mbir yi di ordre de poursuite boo xamante ni kon kin ne moom moo boom étudiant boobu, kon ñu mën koo teg loxo atte ko. Bu ne mi ngi ci boomu jokkoo bi, ñu ànd ak maître Mamadou Diallo. Maître, ñu ngi lay nuyu. Dinañ dellusiwaat kon ci moom ak maître. Ñu dem ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. Foofu it étudiants yi démb bi procureur de la République di jàkkaarloog taskatu xabaar yi, ñu ngi ko doon déglu bu baax. Ñoom ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo nekk ca Sànnaar am yaakaar ni kon mbir yi dina gën a leer. Ñu déglu seeni réaction ci micro suñ correspondant ca Ndar di Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ñëpp xam na ni étudiants yi li ñuy gën a kaas ci biir université Saint-Louis mooy que dossier Fallou Sène bi justice mën ci prononcé wu. Kon alhamdulilah tey ba nga xam ne procureur mën na loolu et nous attendons vraiment, ñi ngi xaar bu baax nu mu gën a gaaw.
Xaar mooy maanaam acte bu ci topp. Donc rapport bi bu ñu ko jébalee, ñoom daañu toog xool léegi acte bu ci topp. Donc comme mbiru militaire la, am na acte bi nga xamante ne peut-être c'est spécifique au militaire. Donc bi ci topp ñu ngi koy xaar fii ba suba, incha Allah.
Mais lu si mënti dem rek, bon, initiative bi maanaam lu rafet la. Et puis ce qui mérite d'être fait, je crois, mérite d'être bien fait. Mais daa am ñu gën ko defal, maanaam waaw, def ci daal, def ci fulla.
Procureur bi def na déclaration wax ne justice dinañ ko def si mbir moomu noonu d'ici demain. Donc loolu nekk li nga xamante ne wax dëgg Yàlla dañ ciy kontaan, di ñaan Borom subhaanahu wa taala yàlla nekk li nga xamante ne donc dafay mat sëkk comme ni mu ko waxee.
Ñu ngi leen ko doon wax sànq, ñu demaat rek ca Ziguinchor, fekk fa kenn ci avocat yi layool njabootu ndéem si Yàlla Fallou Sène di maître Amadou Diallo. Moom avocat la, nekkit ci Amnesty International. Maître, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, jërëjëf.
Yan kàddu ngay yëkkati ci li nga xamante ni procureur wax na ko jëm ne kon dina saisir rek brigade prévôtale tey jii ci alxames ji, su ko defee ñu gaawtul dossier bi?
Waaw, dama war a d'abord préciser que man avocat coordination des étudiants de Saint-Louis là. Pour la famille de feu Fallou Sène, sama confrère maître Assane Dioma Ndiaye moo constitué wu.
Jërëjëf.
Donc démb procureur bi sa sortie, lu ma si jàpp mooy déjà c'est tardif, affaire bi dafa yéex. Ñun ñu jàpp ni dossier Fallou Sène démb tax koon jóg. Lu tax ma wax loolu? Parce que toog nañu un an balaa muy communiquer sur le dossier. Famille Fallou Sène, étudiants yi def nañu ay manifestations, mais procureur waxul ba tey. Procureur Saint-Louis moom bu mu defee liggéeyam rapidement, mu jëbal ko dossier bi. Moom nee na jël na temps pour examiner dossier bi pendant un an. Loolu c'est incompréhensible.
Parce que nee na temps wu justice du temps wu média yi.
Non, c'est pas le temps des médias. Moi, je parle pas en tant que média. Je parle en tant que représentant des victimes, n'est-ce pas, d'une infraction. Parce que xam nga lu tax démb procureur bi lu mu wax, communication la def, deful information. Su ma nee communication, ça dafa ñëw pare pour defar, rafetal. Mais waxul léegi ba tey moom bu mu jotee dossier bi, kañ la saisir autorité compétente, autorité de tutelle pour am ordre de poursuite bi, et kañ la jot ordre de poursuite. Léegi moom démb su jógee mu ne moom dès aujourd'hui dina saisir brigade prévôtale, mais ba léegi dañ jàpp ne ay wax la rek. Mais en tout état de cause, dañ jàpp ni affaire bi yéex na yéexaay bi nga xamante ne nous on estime que c'est inacceptable. Moom nee na saisir na brigade prévôtale. Ñun léegi lu ñu koy ñaan rek, na gaawal affaire bi, ñun ñu xam kan mooy responsable du meurtre de Fallou Sène.
C'est vrai que
Doy na, jëf yi la ñuy xaar.
Nee nga kon da nga jàpp ni kon diversion la, ndax lan ko doon xaaree mbiram pétrole bi moo tax mu daal di àddu ci mbiram Fallou Sène.
Dëgguma, j'ai pas bien compris.
Ma ne da nga jàpp ni procureur bi kon diversion la doon def, ndax conférence de presse bi lan yaakaaroon ca la doon wax da cee yokk mbiram Fallou Sène.
Wax dëgg Yàlla daal, su ma juumee na ma baal, mais loolu laa xalaat. Loolu laa xalaat parce que bon, depuis un an que Fallou Sène est décédé, mosuñu ci dëgg procureur de ci wax. Dëgg naa ni sax Assane Dioma Ndiaye bind na ko lettre, mais tontu ko. Donc ma jàpp ni lii diversion la rek. Diversion la.
Waaw, comme tomb dafa waral ay gaaf, mu profité ci nag wax ne kon tey ji dina saisir brigade prévôtale. Lan ngeen di xaar kon ci dossier bi ngir mbir yi daal di leer, ñu daal di rendre justice ki nga xamante ni kon moom mooy Fallou Sène?
Dëgg dëgg ba dëgg ma.
Ma ne ni rendre justice Fallou Sène bokk na ci kon ñi xam ki nga xamante ni moom moo ko faat. Lan ngay xaar kon ci procureur ak ni mu waxee dossier bi tey?
Mais lu may xaar fi mu nekk nii mooy affaire bi gaaw, ñu saisir directement un juge d'instruction. Ci lu mu gën a gaaw, ñu entendre partie, la personne impliquée, ñu entendre ko. Procédure bi gaaw, après ñu juger affaire bi, ñu xam.
Jërëjëf.
Responsabilité fu ñu féetee. Ñun loolu rek la ñu xaar, parce que depuis un an ñu ngi xaar.
Jërëjëf.
Et puis di wax ni tamit étudiants Saint-Louis yi dañ jàpp ni état du Sénégal ba léegi, parce que régler problème, identifier coupable meurtre Fallou Sène, régler wul problème bi. Aujourd'hui, ce que les étudiants veulent, c'est que les conditions yu tax ba après Fallou Sène ñu faat bakkanam, conditions yooyu ñu éradiquer ko totalement.
Jërëjëf.
Mais étudiants yi neen ba léegi ils sont exactement dans les mêmes conditions, ce qui certainement va les pousser à faire d'autres manifestations avec tous les risques que cela comporte.
Jërëjëf maître Amadou Diallo, kon nekk avocat coordination des étudiants bu université Gaston Berger bu Saint-Louis, doon addu ci dossier Fallou Sène bi. Moom nag ma nga ca Ziguinchor. Ñëweel ba léegi xibaar yi ak sortie procureur de la République bi démb. Wax na nag ci mbiram OFNAC bi nga xamante ni ay jamono nee nan dafa teg baaraamu tuuma ki nekkoon directeur bu COUD di Cheikh Oumar Anne. Ci noonu nag tax na kon moom procureur de la République ne 127 millions yi nekkoon ki nekk tey ministre de l'enseignement supérieur moom la fa luubaloon. Nee na loolu mënuñ koo gëm tànk yamale woon ñëpp daal di koy déglu moom ca enquête ba, ndax li naan mbiram yamale da ci amut te dégluwoon ko ci boobe enquête. Kooku nag ki nga nekk ki fi nekkoon conseiller Nafi Ngom Keïta di Mody Niang démb bi ko invité ci émission Faram Facce, nee na loolu amul, ndax moom mi di Cheikh Oumar Anne déglu woon nañ ko te tamit benn yoon lànk na sax ba danoo jëloon dogal ne rek dañu jël huissier mu daal di koy constaté. Ñu déglu ko ci micro Papa Ngagne Ndiaye.
D'abord kii bu contradictoire boobu muy wax, OFNAC deful audit, enquête lay def. C'est pas prévu par la loi. Enquête lay def sur procès verbal.
D'accord.
Day déglu nit ñi.
Ak rapport bu mu mën a doon, seen rapport OFNAC du laaj par exemple.
Rapport bi du rapport d'activité, bokkul ak dossier bi ñuy établir. Bu ñu gisee ne nit gëstu nañ ba xam ne def nañ njombe yoo xam ni leer na, am nañuy preuve. Dañu ñëw def la enquête, entendre le sur procès verbal, fa procès verbal joindre ko ci dossier bi, déposer ko procureur de la République. Voilà comment ça se passe. Voilà, entendu. Dem naa dem ba yàgg. Mu xam ne mbir maa ngi xam, mu lànk lànk loo sax ay agent OFNAC. Dañoo mujj mission bi dem wuti huissier de justice pour obliger leen ñu nangu. Il a été entendu à un moment donné, il dem na, déglu nañ ko. Am ba mu am na foo xam ne ba mu demee ba ki xaw naa ragal lànk ne duñ ko kii, mais dañoo mujj wuti huissier, déglu nañ ko. Gis nga ni ñu defee dossier boobu la ñu desee dossier Louga, service des transports routiers. Bañ ko joxee procureur de la République, dafa jëlee responsabilité am, seet ko, dénk ko juge. Juge ba juróom-benn ya nga xam dañ leen a dur baaraam, mu waxtaan ak ñoom, laaj leen, laaj leen, laaj leen ba ami preuve am, def leen mandat de dépôt, dugal leen kaso.
Mody Niang kon nekkoon gaanu Papa Ngagne Ndiaye démb ci Faram Facce. Ñu dem ca Tëngéej, ñi ngi leen ko doon wax sànq démb. Lakk gu métti moom moo am ci benn usine bu naan Twins Well nekk ca Kër Ndiaye Lo. Ab usine la buy liggéey ci wàllu plastique. Lan fa nemeeku nag mooy yàqu-yàqu yi bari na, comme ni ngeen ko gisee. Safara si sapeur pompier def fa ay diir laata ñuy fay googee lakk. Di ngeen déglu ci suñu yeneen xibaar capitaine Djibril Sall, moom mi nga xamante ni kon moom moo jiite sapeur pompier yu Tëngéej. Dañ des ba léegi ci boobee diwaan. La nemmeeku nag ca lakk ga mooy diwaanu Rufisque Est ak Bambilor. Ku ci nekk daal yaa ngi naan usine boobu ci sa territoire communal la nekk, ba tax na kon askan wi di sàkku ci nguur ak Sénégal, rawatina kon état bi, ñu daal di régler problème boo xamante daal buñ ci waxul mën naa jur kon jafe-jafe ci ñaari askan yooyu. Ñu ànd ci ak Ousseynou Thiam ak Bamba Samb.
Lakk gi amoon démb nag fële ca usine bu Twins Well nekk ci Kër Ndiaye Lo yee nag jafe-jafe yi nga xam ne nii moom moo am ci diggante commune bu Bambilor ak bu Rufisque Est jëm ci wàllu lii di limite territoriale. Gannaaw bu mu ñëwoon nemmeeku si lii di lakk gi, kii di maire bu Rufisque Est jàpp ne barab boobu ci lii di commune am la bokk.
Xam nga, loolu la ñuy wax préfet, les limites fii ñun dañu mooy limite commune Rufisque Est. Ci limite boobu, je pense que préfet saisir nañ ko plusieurs fois pour que mu def arbitrage. Y a les décrets.
Je pense que loolu la ñu war a def pour que mu leer pour tout un chacun. Et je pense que aujourd'hui lii wane na ne war na ci taxaw pour que ñu leeral les limites.
Mu doon ay kàddu yoo xam ne autorité municipale yu Bambilor nag dàq nañ ko, ne sax ñoom bëggatuñoo gis kii di maire bu Rufisque Est ci barab boobu ñu jàpp ne mi ngi bokk ci Kër Ndiaye Lo ci commune bu Bambilor.
Mais li ñuy wax tey, autorité yi fi nekk tey, que ce problème daa ñu régler ko d'une bonne fois pour toutes, ndax ñun ñi nga xam ne dañu nekk si commune Bambilor, nekk dëkk Kër Ndiaye Lo, xam nañ ne fii suufu Bambilor la, suufu Kër Ndiaye Lo la. Tey Kër Ndiaye Lo boo ne tey fii la yem ci toolu Lac de Guiers bi, jéggul toolu gaz, dooy wax lu neex. Ñun fi lañ juddoo, fi lañ màgg, fi lañ yaroo, fi lañ juddoo. Kon ñun xam nañ suñuy limite. Kon tey problème nañ ko tranché, réglé ko, xam ne Albert commune am fële la yem, Lendeng la yem, ak siwul fii mu jeex, lii suufu Kër Ndiaye Lo la. Donc occasion la tey ma ci profité di ko wax en tant que responsable, en tant que autorité si dëkk bi, di wax ne vraiment autorité administrative nañ jóg taxaw ñu régler problème bi, xam ne fii suufu Kër Ndiaye Lo, entreprise Kër Ndiaye Lo, te Kër Ndiaye Lo Bambilor moo ko boot.
Askanu Kër Ndiaye Lo di ñaan lii di autorité compétente yi nag ñu yëy yàbbi ci mbir moomu laataa nag jafe-jafe di fa am ci seen diggante ak lii di Rufisque Est.
Fan yi nag ñi naan ay transitaire wala ay importateur ñi ngi joxañ baaraamu tuuma waa douane bu Sénégal, jàpp ni daal doonoo yokk rek tarif yi. Loolu nag douane weddi na ko ci benn communiqué, jàpp ni du yokk, wante daf ci am ñoo xamante ni dañ ciy dugal rek mbir yi njuuj njaaj di surévaluer li nga xamante ni kon moom mooy produit yi ni importé. Te lu yàggul dara ñoom waa douane dinañ ci jàkkaarloog taskatu xabaar yi indi ci ay leeral. Mohamed Samb faram fàcceel nañ ñu communiqué bi.
Naaw boobule xabaar ñu fësal, ñii di waa douane ñoom nag ñu ngi leeral ni nekkul benn yoon ab yokkute ci wàllu tarif yi, waaye rek dafa nekk ab jubbanti boo xamante ni si dafay dëppoo ak article 18 bu code des douanes bi nga xamante ni si boobule code dafay wax ni ki rek lépp loo xamante ni si valeur la ci wàllu douane bu yenn marchandise yi nga xamante ni si dafa jóge biti réew ngir dugg ci mim réew, dafa war a dëppook ak valeur bi nga xamante ni si di maanaam njëg bi ñu amalee transaction bi. Loole nag di maanaam njëg bi ñu ko fayee. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom jàmbaar yi nga xamante ni si ñooy saytu wàllum économie fii ci Sénégal, bile mbir dafa nekk rek ab dogal boo xamante ni si dafay laaj ñu amal yëf yi ci lu jaar yoon ci wàllu njëkk yi ñu amal transaction bi ak mbooleemu pàcc yi nga xamante ni si ñoo ko sekk. Boobule jubanti nag ñu ngi ko amal gannaaw ba nga xamante ni si seetlu nañu rek. Boobule jubanti nag ñu ko amal gannaaw ba ñu seetloo ni dafa am yenn marchandise yoo xamante ni si bu jógee biti réew ngir dugg ci mim réew, niñ leen di évaluer du jaar si yoon. Rax si dolli yenn conteneur yi ñuy tuddee fourre-tout, bañ leen di dédouaner dañu taxaw rek càmbar leen te amul ci benn machine wala benn mbir boo xamante ni si dina ko càmbar te benn njuuj ñaaj du si am. Loole nag wuteeg lool ak dédouanement dëgg-dëgg bi nga xamante ni si boo ko dee amal di nga natt mboole mu njëkk yépp. Bu ñu sukkandikoo nag ci ab bataaxal boo xamante ni si waa douane ñoo ko fësal, bi la mbir nekk loo xamante ni si buñ ko bàyyee noonu dina nekk lu dina gàllankoor dëgg-dëgg ak taxe yi nga xamante ni si ñoom la waa trésor public ŋànk, nekk it lenn loo xamante ni si dafay naxasal tissu industriel bi, waaye itamit respecté wul wàllum concurrence. Douane nag ñoom ci seen wàllu bopp ñuy woo mbooleem nit ñi nga xamante ni si ñoo sekk wàllum fiscalité fii ci Sénégal ak ñiy dox ci wàllu dédouanement ci ñu jëfandikoo mbir yi ci anam bu jaar yoon ak itamit fexe ba respecté àqu ak yelleefu ki nga xamante ni si moo koy jëfandikoo. Bu ñu sukkandikoo nag ci benn source boo xamante ni si dafa jege lool ñii di waa douane, dinañ amal ci fan yi di ñëw benn jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi ngir mën a leeral xelu Sénégalais yi ci mbir mile, waaye itamit leeral mboole mi ñin ñi nga xamante ni si ñooy yëngatu ci wàllu dédouanement. Ci fàttali, mbir bu nu mel jot na sax daal di jur meruk ñii di transitaires yi.
Jërëjëf Mouhamed Samb. Ñu dem ca Thiès, foofa nag ñay liggéey ca université ba di administration ba ak ci wàllu technique, ñoom ñoo bank seen loxo ne 2 fan danañ ko rek liggéey. Lu leen métti mooy rek recteur ba leen bëgg mu daal di yemale ñëpp ci wàllu salaire ak yu ni mel. Ba tax na sax ñu daal di amal benn toogaanu ñaxtu ca rectorat ba. Ñu ànd ceeg Cheikh Anta Diop ak Say Latir.
Daanaka ñoom ñëpp génnoon di ay liggéeykat yi nekk ci université bu Thiès, di personnel administratif, technique, ba ci sax ñi nga xamante ne ñoom ñooy nettoyer ci amphithéâtre yi. Ñoom ñëpp nekk ab dànk di fësal seen métit. Nee nañ daal ba ñu dooree université ba léegi gisuñu benn avancement.
Harmonisation bi respecté wuñ ko pour niñ koy tuddee personnel inférieur bi, parce que ñun noonu lañ leen tuddee. Madame le recteur, depuis que mu ñëw université, lépp a dañ, lépp a wàññeeku. Jafe-jafe yi ñu bëgg mu saafara ko day commencé ci organigramme bi mu génnee bu bees, mu teg ko ci suuf. Promouvoir bi organigramme boobu defoon amul dara luñ ci respecté. Am na ay directeurs yoo xam ne dañu bindoon pour ñu nommer ay nit ci yenn postes yi.
Mi ngi ci bureau mu rangé. Ñu indi ay nit ñu ni dañuy changer, créer ay direction, te chaque jour mu wax ñu amul budget. Budget bi doyul. Ñun xam nañ budget bi ni mu toll. Xam nañ li université man.
Liggéeykati université bu Thiès nag wax ne nag recteur bi nee nañ daal daanaka yombalu leen benn yoon waxtaan jëm ci mbir mi.
Madame le recteur bi mu ñëwee ba toog ci table ji, benn point bi ñu commencé woon di ci waxtaan eggul. Mu ne ñu voilà, ministre bi daf ma woo, damay dem Dakar. Dama leen di bàyyeeg sama collaborateur yi ngeen continuer réunion bi. Ñu ne ko réunion bi boo jógee fii lay yem. Biñ ko waxee loolu tegaatu ci sax baat, dafa jóg romb ñu génn salle bi.
Ñii di waa rectorat nag, bi ñu leen laajee nag, ki yor jokkalante bi fësal ne ci ay fan yu néew de recteur bi dina indi ay leeral ci mbir mi. Nee na lu jëm ci wàllu harmonisation bi tënkoon nañu ko ak jëwriñ yi nga xamante ne moom moo yor wàllu njàng mu kawe mi.
Beneen université yi ngi nii ñu nemmee ko ne nga ko fa réero di université Assane Seck bu Ziguinchor. Li ko waral nag mooy cabinet dentaire ba nekk ca service social ba la kilifa ga génn benn note de service ne képp ku liggéeyatul wala nga nekk ca boobee daara daal mënatoo fa fajoo ci jafe-jafe ci wàllu bañ ko. Ki jël dogal bi nag moom mooy directeur CROUS ba tax na rek ñii di way feebar yi daal métit lu ko. Ñu ànd ceeg Boubacar Diassi ak Lamine Mandia.
Coow jip na ci unité bu ñuy fajee bëñ bu service médical bu université Assane Seck bu Ziguinchor. Ay malade ñoo xëy ñoo wuyu ji seen rendez-vous, waaye ab mbetteel moo leen ci fekk, ndaxte nee nañu leen dootuñu mën a dugg ca bii service, te ñu wekk ko ci bataaxal bii nga xamante ni directeur bu centre régional des œuvres universitaires moo ko xaatim. Malade bii nekk ci njàqare.
Loolu du yoon. Li gën a doy waar mooy que ne bu fekkee ne moom njiit la, mat na li mu doon, am na leneen lu mu waroon doxalee nu bokk la ñi nga xam ne noonu la doxee. Ni mu waroon doxalee mooy moom bu ñëwee waxtaan ak ñi nga xam ne ñooñu la seqal liggéey bi, nii la ah règlement bi ngeen doxalee nii ak nii ak nii ak nii, nii la waroon demee, nii la waroon demee. Kon ñii niñ fi fajoo nii, fajoo fii nii, fajoo fi na le. Man maa ngi jóge ba Dakar ñëw fii, dama fii liggéey. Bon, de toute façon xam naa ci lenn de, du lu ñuy wax de, waaye nañ bàyyi noonu ba ci kanam rawul bët.
Ñu dëkk ñu ne du ngeen dugg ndax danoo am problème, ndax moom lu mu liggéey da koy verser ci poosam. Ñaari étudiant ñoo fi faju, ñu ci ñëpp ay civil lañ. Xanaa civil moom bu doon loolu kon camp militaire du faj civil, te dañuy faj cas gendarmerie, dañuy faj ah fu ne dañuy faj. Faju kay fépp la, ñëpp a war a faju. Fu waay hôpital bu waay dugg war ngaa faju.
Kii fi ñëwal centre régional des œuvres universitaires et sociales bu Ziguinchor tontu ci li ni mel.
Doléance étudiants yi la woon, étudiants yi ñoom ñoo ko defoon. Après étudiants yi bi ñu ko defee soumettre ñu jébbal ñu kayit bi, bi ñu ko jébbalee ñun tamit ñu xalaat ni comme étudiants yi ñoom ñoo ko wax, directeur mooy mu waxtaan si ak PCA pour fi directeur recteur bi mu validé ko, ñu jox ko étudiants yi. Étudiants yi ñoom it ñu ni waaw loolu la. Ba d'ailleurs defoon nañu benn réunion boo xam ni dañu waxoon ni que cabinet dentaire bi dañ koy def exclusivement pour les étudiants. Léegi nag loolu bi mu amee, yaakaar naa ni mesure bi commencé woon na bu yàgg sax avant ñu doon dem fête.
Waaye dentiste bu service médical bu université ba daanaka neneen la ko gisee.
Ñoom ñoo ne ma mosuñu jox, ñoom dañ ne nañ leen privilégié ñoom. Loolu mooy seen doléance, que les étudiants soient privilégiés, mais ils ont jamais donné l'ordre que benn ku nekkul étudiant ñëw traité wu fii, parce que ñoom ils ont des parents ici. Le service à la communauté n'est plus une faveur, c'est une obligation. Peut-être moom il n'a pas encore saisi ces textes là na dem laaj PCA bi, te le recteur c'est le PCA du CROUS. Donc quel est le problème?
Laata ñoo indi saafara ci gii juyoo, askan wi seeni kër dendoog université Assane Seck bu Ziguinchor dinañu wuti yeneen barab ngir faj seeni bëñ.
Dañuy des ci wàllu wér-gu-yaram, dalal fii sunu gan di médecin commandant Racine Kane, professeur agrégé du Val de Grâce, chirurgien urologue. Professeur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant di la gërëm, Chérif, ni ma dalalee ci plateau TFM.
Maa ngi fàttali ni aussi yaa jiite comité scientifique 20e journée médicale yu hôpital principal bu Ndakaaru. Bis yooyu moom lu leen tax a jóg?
Waaw, loo xam ne lu am solo la ci ñun. Ñu ngi ren ci 20eelu édition bi. Dañuy toog ci année bi, chaque fois bu ñu toogee benn instant, ñu toog benn moment bu ñuy toog def organiser lu ñu naan journée scientifique. Journée médicale yooyu day tax ñu daje suñu biir. Daje suñu biir ak ay ñu nekk ci santé bi, ñu jógee fu ne fii ci biir Sénégal, ci région yi, jógee Europe ba Amérique, pour ñu waxtaanee benn thème boo xam ne moom la ñu choisir. Waxtaanee ci, xool nan lañ ci mën a yokkee, xool ci fuñ ci toll.
Waaw, dinañ ñëw ci thème bi ngi indi leeral rek, parce que ku ne journée médicale xëy na am ñu jàpp ni da ngeen di ubbi bunti hôpital ba ñi bëgg a feebar fajoog yéen, wante du loolu.
Waaw, déedéet, loolu lu ñu naan, loolu la ñu naan journée porte ouverte. Journée porte ouverte lii journée médicale la, loo xam ne sax daanaka defee wuñ ko ci hôpital ba, ñu ngi koy defee ren fële ci benn hôtel boo xam ne fa la ñuy daje. Ay conférence, ñu ku nekk li nga sa domaine bi nga nekk, ñu def ci ay conférence wala ay thèmes yoo xam ne dañuy waxtaanee, xool liñ ci mën a yokk.
Waaw, bokkul ak journée porte ouverte yi nga xam ne daanaka loolu ci hôpital bi lañ koy defee.
Léegi nag bu ñu ñëwee ci thème bi, parce que médecine, innovation technologique, opportunité et menace, muy thème boo xam ne bu ñu ko doon tënk daal, maanaam ci xarala yu bees yi ci ngeen ko bëgg a consacré.
Waaw, dañu gëm ne, dañu gis ne loolu lu am solo fi ñu toll. Xarala yu bees yi, xam nañ ne domaine boo mënta jël ci àdduna bi, muy domaine seen liggéey yéen ak yeneen domaine yëpp, xarala yu bees yi lu bëri lañu yokk. Noonu la ñu yokkee foofu, noonu la ñu yokkee ci médecine bi. Donc am na lu bëri yu ñu yokkal médecine bi ci faj bi. Faj bi am na yu bëri ci gën a yomb, am na yoo xam ne gën na pour xam feebar yi gën na yomb, même ci saytu sax maladie yi gën na yomb.
Pour diagnostic sax léegi soxlaatul.
Diagnostic sax léegi dafa gën a yomb. Am na yu bëri ñu ci yokk faj bi. Am na faj yoo xam ne dañ ko doon def muy xaw a diis ci maladie. Léegi faj bi gën na yomb ndax am na matériel yu bees yoo xam ne dina tax faj bi di gën a yomb, di gën a gaaw. Ñu ne nañ xool côté boobu, côté li mu yokk. Bare ñu ne aussi nañu xool li nga xam ne war na ko mën a yàq. Parce que am nay gàllankoor. Gàllankoor yi aussi foo ñu taxaw seetlu ko.
Lan mooy gàllankoor yi? Parce que mooy menace yi ngeen wax.
Mooy menaces yi mooy daanaka li mën na am na yenn yoo xam ne mën na ndey feebar yoo xam ne li ñu naan maladie iatrogène ci médecine. Mën na tamit li ëpp solo li ñu naan, xam nga, xarala yu bees yi moom ci internet bi nu nekk lay demee. Am na loo xam ne lu amal solo docteur yi mu ñu naan secret médical aussi, foo ñu toog seetlu ndax xarala yu bees yooyu ak secret médical du ko yàq de temps en temps. Donc dinañ ci wax, am na conférence yoo xam ne nañ wax xarala yu bees yooyu ak secret médical ndax lu mën a ànd la.
Kon da nga jàpp ni yenn xarala yi mën naa gën a aggraver ay cas.
Waaw, buñ ko xoolee bu baax du yëpp ak parce que xarala yu bees yi, buñ demee ci domaine naan psychiatrie, dinañ ci wax. Am na lu ñu naan dépendance. Am na tey gis nañ ne am na Wàllu xel.
Maanaam wàllu xel.
Am na surtout ci xale yi ñoo xam ne topp nañ téléphone yeeg, topp nañ internet bi ba dem ci bañ naan benn genre dépendance, mu dem ba nekk feebar, muy tax ñuy war a dem docteur pour mu leen di seet. Donc gis nga ne loolu mën na nekk gàllankoor, waaw. Mën na nekk gàllankoor.
Bu ñëwee également ci wàllu télémédecine, est-ce que Sénégal également, parce que loolu dafa laaj ay moyens déjà pour am ko, xeetu médecine yooyu, est-ce que am nañ jumtukaay yi war ngir pratiquer ko déjà fii ci Sénégal?
Télémédecine lu yàgg la Sénégal. Man mi lay wax yow, hôpital principal bi may liggéeyee, yaa mën nañ dem 10 at ci ginnaaw, doon nañ toog di def ay conférence yoo xam ne dañuy toog ñu nekk par exemple hôpital de Val-de-Grâce boo xam ne dañ nekk en collaboration. Ñuy def ay réunion. Ñoom ñu toog fële, ñun ñuy réunion, ñuy présenter ay dossiers, ñoom ñu ci waxtaan. Donc te loolu du principal rek, am na yeneen hôpital yu mu am, ay hôpital yu mel ne Fann. Télémédecine dafa am solo ci suñu si région yi. Ndax lan? Parce que gis nañ ne spécialiste yi du fépp lañ nekk. Du fépp lañ nekk. Te télémédecine na dimbale par exemple benn médecin généraliste bu nekk fële ca Kédougou, mu am tey problème mu cardiologie, mu mën a tey jox laaj avis am benn docteur bu nekk fii Dakar. Donc dañu gis ne loolu dafa am solo suñu pays yi nga xam ne spécialiste du fépp la ñu nekk. Te loolu moo tax nañ ci def benn table ronde waxtaanee ko, te samedi lay am, xam naa.
Léegi nag bu ñëwee ci moyens yi déjà, est-ce que am na fi déjà?
Moyens yi am nañ, ñu ngi ciy def ay jéego. Hôpital boo dem tey Sénégal, ñu ngi ciy def ay jéego. Boo xoolee lu mel ne par exemple hôpital principal ren yo ubbi nañ benn centre bu ñu naan centre angiographie. Centre angiographie pour ñu am feebaru xol yi. Opéré loolu, boo xoolee bu baax, ay at ci ginnaaw malade yi dañ doon dem ba Europe, dem ba Maghreb pour que ñu mën leen faj. Léegi loolu y a quelques weer, quelques mois, hôpital principal ubbi na centre d'angiographie boobu. Moo tax dinañ ci waxtaanee, am na benn symposium boo xam ne dina wax ci affaire cardiologie interventionnelle, mooy faj borom problème xol yooyu noonu.
Waaw, léegi yéen opportunité yi ci innovation yi nag, lan la mën a doon buñ ko mënoon a
Fépp la, daanaka mën nañ ko gis, fépp la. Conférence yu bëri dina am. Bu ñu wax naa la cardiologie bi, wax naa la ci domaine opération bi, man chirurgien la. Am na tey opération yoo xam ne bu yàgg ba dañ doon opérer ubbi, comme ni ñu koy waxee chirurgie ouverte. Léegi tey mën nga ñëw ñu opérer la ak laser. Am na Sénégal. Opérer la ak laser, loo xam ne dañ la doon opérer nga def ay 10 fan hôpital, mën nga tey ñu opérer la tey, suba nga yem ñibbi. Am na.
Opérer la te duñ xotti fenn sa yaram,
Dañ xotti, waaw, dinañ ci wax, dinañ ci wax. Am nañu benn conférence buñ ci Am na ci hôpitaux yu bëri fii ci Sénégal.
Am na fii ci Sénégal? Mbaa cherut?
Waaw, dégg dafa laaj moyen nag. Mais ci public bi.
Jéem leen ko wàññi waay.
Attention.
Ma ne ko jéem leen ko wàññi, da ci am solo moo commandant, parce que buñ ba léegi nag ci loolu, parce que mooy li nga wax noonu, comme dafa jëm ci kanam, mais Sénégal gis nañ fi quand même ni accès ci wàllu santé day loo xamante ni lu métti la, surtout ci yenn zones yi da nga koy gis fii ci Sénégal. Naka lañ mën a def ngir mu bañ a yem rek Dakar, ñu yaatal ko ba ci région yi?
Mais loolu loo xam ne ci domaine yëpp ñu ngi ciy liggéey, muy ministère, muy ci université bi ñuy former spécialistes yi, ñu ngi ciy liggéey. Man exemple bi may joxe mooy man bi may commencé urologie, daanaka urologue Dakar rek la amoon. Léegi tey région Sénégal yëpp am na urologue.
Boo jël foo dem di nga fa fekk urologue. Mu la ñu ngi ciy dafay jéego. Ñu ngi ciy dafay jéego te xam naa loo xam ne dafay yokk la. Day gën a yokk.
Ci wàllu chirurgie ak urologie, gis nañ fi bu dee ay insuffisance rénale, transplantation, am na rôle yoo xamante war ngeen ko ci jouer. Est-ce que ci innovation yooyu mën nañoo xalaat ñu gën a faciliter justement wàllu fii Sénégal, même si ñi ngi xalaat ci loi bi ba léegi ngir appliquer ko fii?
Ñu ngi ci affaire loi transplantation. Boo gëstoo bu baax di nga gis ne année fan yi ñu génn am na sax comité boo xam ne génn nañ ko.
Ñi ngi ciy wax, mais application bee des quoi.
Ci lañ nekk, ci la ñu nekk, loo xam ne yaakaar naa ne yàggatul. Donc ñu ngi ci liggéey. Sama professeur médecine yi ne fii ak docteur yëpp ñu bëri ñu ngi ciy liggéey. Te loo xam ne xam naa ne fii ak ay diir xam naa ne dinañ ci gis ay résultats.
Comme yéen a ngi ci journée yi, yow yaa jiite rek comité scientifique bi, la cay tukkee nees ngeen koy def après?
Waaw, loolu daf ñu amal solo. Daf ñu amal solo ndax chaque fois bu ñu nee ba ñu naan cérémonie de clôture bi, dañuy def lu ñu naan restitution. Day am koo xam ne day ñëw tënk 3 fan yi li ñu fa wax yëpp mu wax ko. Bu ñu paree, document lañ koy def, document boo xam ne dañ koy appliquer. Dañ koy appliquer, duñ ko denc ci tiroir yi.
Ñu bañ ko denc ci tiroir yi, génne ko jëfe ko.
Su ma la joxee benn exemple, par exemple am na 2 fan, 3 fan, 3 at ci ginnaaw, thème bi ñu jëloon cancer la. Bañ ci paree dañ ne woon hôpital bu ne war na am registre cancer. Depuis boobu principal suñu registre des cancers ñi ngi ko yor te ñi ngi koy toppatoo na mu waree. Donc loo xam ne boo xoolee bu baax thèmes yi, thèmes yu am solo la. Te du docteur yi rek, moom ma wax ne congrès bi docteur yi rek. Parce que également infirmiers yi dañ ciy ñëw. Boo xoolee ci programme bi am na ay sessions yoo xam ne parce que infirmiers yi mënuñu dem sans ñoom. Waaw, dañ ci infirmiers yi également dinañ am ay rencontre seen biir yu ñuy waxtaanee seen biir seen liggéey. Loolu yëpp population bi moo ci jëriñu après. Waaw.
Muy lu am solo, ñu koy sant kon di ko gërëm. Mbokk yi, di fàttali ñi ngi doon dalal médecin commandant Racine Kane, di professeur agrégé Val de Grâce, nekk it chirurgien urologue, nekk également président comité scientifique 20e journée science médicale yu hôpital Aristide Le Dantec. Kon ndaje ma ngay hôpital principal, kon mbir yi ma ngay amee fii ci hôtel King Fahd Palace.
Principal
Xam naa bu ngeen paree ci recommandation, incha allah daañu ko gën a jàngat.
incha allah.
Ñu koy sant kon di ko gërëm. Wàllu aada ak cosaan, démb ambassade bu France fii ci Sénégal moo doon sargal ñaar ci ay doomu Sénégal di Angèle Diaba ak Mamadou Fall Ba. Ñoom nag dañoo ràññeeku rek ci wàllu culture, ba tax na kon ñu daal di leen di jox chevalier d'honneur, muy loo xamante ni ñaar ñooñu rafetlu nañ ko. Ambassadeur bi it wax lu tax mu daal di leen di tàmm. Ñu ànd ci ak Aïssatou Paye Fall ak Mar Dieng.
Moom nag Angèle, moom nag mi ngi tudd Angèle Assi Diaba. Mu amoon raaya ca FESPACO bu mujj bi. Yàggul dara ci Burundi ñu jox ko fa beneen raaya ngir filmam bi Un air de Kora. Ñu sargal ko waat fii ci ambassade de France ngir liggéey bu xarañ, taxaw, takku, nekk jigéen te bañ a bàyyi. Muy rafetlu lool sargal giñ ko sargal.
Aïssata, dama ciy sant Yàlla, di ci gërëm sama waajur, parce que sooy liggéey ay ati ati at ba Yàlla def nga jël benn année boo xam ne distinction yi dañuy succédé wu, da nga ciy sant Yàlla te mu gën la ñaax que nga gën a fas jom ci li ngay def.
Moom nag mooy administrateur Maison des cultures urbaines, ñu koy wax MCU. Liggéeyam tamit ñu rafetlu ko.
Am na solo parce que nit tam buy liggéey 14 at wala 15 at, ñeneen gis sa liggéey ne la: "Ah, li ngay liggéey ñu rafetlu nañ ko, bëgg nañ la yow de décorer la ndax li ngay liggéey, pas li nga doon, mais ndax li ngay liggéey." Man looloo am solo.
Beneen poñ bu ñu war a taxaw mooy ay projet wu Angèle Amadou. Moom neneen lay gisee mbir yi.
Maa ngi liggéey ci Une si longue lettre bu Mariama Ba ba léegi. Ça fait déjà plus de 4 ans ma ciy liggéey, donc maa ngi gën a góorgóorlu pour mën ko réaliser très prochainement, incha Allah.
Boo xoolee ni rythme bi di demee, dañu wax ne tey dund tey dee tey, loolu amatul. Festival am na conjoncture économique dëgg la ci dëkk bi, mais teewul ay festival ñu ngi continuer, artistes yi ñu ngi voyage, ñu ngi génne ay album. Bien vrai que tout n'est pas rose, mais ñu ngi góorgóorlu. Pour man exister rek déjà c'est important.
Ñoom nag seen gis-gis du rekk def lii yam ci seen mbébét, mooy wéyal di porter haut étendard u Sénégal.
Xibaaru tàggat yaram, benn ponk la muy Sadio Mané kon dem ca Espagne fekki fa naataangoom yu équipe nationale. Moom mi nga xamante ne kon ba tañeer bi tàmbalee seen entraînement yi ba léegi moom Sadio Mané ñëw fa woon. Loolu nag mu daal di ne rafetlu na ko te tamit yàkkamti woon teew fa la nga xamante ni kon mooy ca Alicante ca Espagne, su ko defee mu waajal bu baax Coupe d'Afrique bi. Ñu seetaan dikkab Sadio Mané ak réaction ci micro suñu envoyé spéciaux fële ca Alicante di Mame Fatou Ndoye ak Hamza Diallo.
Si récupéré naa bu baax et puis comme ni ma ko yàgg waxee, man moom Saa su ne su may ñëwee équipe nationale, damay am mbégte et puis contentement nekk ak samay xarit. Donc maintenant lu coupe d'Afrique la ñuy xaar comme yéen ñëpp, et puis dinañ joxe lépp pour ngeen bëgg.
Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf, muy kàddu Sadio Mané. Li gën a fës ci yéen kaay, ñu ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Serigne Bassirou Gueye mi woote woon démb ci ngoon, yéen kay yëpp xëy nañu ko wuy ji tey ji. Ubbi L'Observateur, procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye, conférence de presse bi mu def démb, la mu fa wax yëpp journal L'Observateur xëy nañu ko waxaat. Lu ci mel ni mbirum Fallou Sène di étudiant bi ñu fitaloon mu faatu ci université bu Ndar, 100 milliards yu manqué 6 yi ñu ne dañu koo jalgati ca direction des douanes, rapport bi waa OFNAC defoon ca centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, ba ci mbirum Alioune Sall ak Petrotim bi ñu fiy coow boobee ba léegi. Ci mbir moomee sax, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne procureur de la République wax na ne teg na ko ci loxoy section recherche ak ci loxoy division investigation criminelle, ba noppi nag di sàkku ci bépp témoin bu am lu mu wax mu dem wax ko enquête kat yi. Nee na enquêteurs yi bu leen sàggane benn information te bu leen xeeb témoignage su kenn. Le Quotidien nañu Serigne Bass wàll si na ci coowal gaz beeg pétrole bi. Vox Populi nañu bay sàkku ci ñi ci am ay xibaar ñu dem joxe ko enquête kat yi. Xamle na it ne nekk ñu fi naan dañuy tiitalaate ba ñu naan dañuy jàpp kenn. Journal bi tegal ñu ci ne lu jëm ci enquête bi, parquet bi da koo xaaj ñaar. Nee na waa DIC di division investigation criminelle nañu ko enquêtal ci mbiri pétrole bi, ne waa section recherche nañu ko xoolal fu rapport inspection générale d'État bi jaar ba mujj ci mbedd mi. Enquête dina kay nañu procureur Serigne Bassirou Gueye mi ngi wër ñi siiwal rapport bi. Kii di Ousmane Sonko, Aliou Sall, Abdoul Mbaye, Franck Timis, ba ci journaliste BBC bii di Mayeni Johnson, ñoo ngi leen di séntu ca division investigation criminelle. Soleil national nañu procureur de la République tàmbali na investigation yi ngir leeral li waa BBC wax ci mbiri gaz ak pétrole bi ak ni ñu koy doxalee ci Sénégal. Képp ku yor ay preuve ci mbir yi, sàkku nañu ci yow nga jël preuve yooyee dem joxi ko waa DIC. Procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye ak li mu wax démb ci kanamu journaliste yi, journal L'As réquisitoire bu procureur la ko xëy tudde. Nee na gaañ nañu bàyyi média yeeg réseaux sociaux yi, te ku ci am xibaar yu wér, xibaar yu am njariñ, nga dem baaxee ji ko enquêteurs yi. Sud Quotidien nañu basa ngay wër ak di rëbbe ngir leeral li ñuy wax ci contrat pétrole beeg gaz bi ci réew mi. Dégg nañu it ñu ci mel ne Abdoul Mbaye ak Ousmane Sonko, ñu ne ñoom noppi nañu ngir dem wuy ji waa division investigation criminelle ci enquête bi. Ci yooyu la jamono it, Sud mi ngi ñuy xamal ne kii di Moustapha Diakhaté, dégg nañu ko mu ne Aliou Sall dafa war a démissionner, dafa war a tekki ndombal tànkam. Maître Moussa Sarr moom, yéenekaay bi nañu li ko jaaxal moo di lan moo war a tax ba procureur de la République di def appel à témoigner. Les Échos nañu tuuma yu garaaw yi am ci mbirum Petrotim, ñu ciy tudd ay Aliou Sall ak ay Franck Timis ak ay BP. Procureur de la République yanu na yëf yi ba santaane ay enquête ci mbiru pétrole beek mbiru rapport inspection générale d'État bi siiw te waruta siiw. Noo neet la ñu ko Réew mi Quotidien xëy bindale. Parquet bi dugal na waa division investigation criminelle ci coowal pétrole bi ngirub enquête, ba noppi di sàkku ci ñi ci am lu ñu war a wax ñu dem témoigner ji. Le Témoigner nañu kii di Serigne Bassirou Gueye, procureur de la République, li muy def lu ñu ko sant la. Li ko tax a jóg moo di suul coowal Aliou Sall li, ndax moom Serigne Bassirou Gueye, président Macky Sall moo ko tabb fa mu nekk. Carrière am fi mu yegg si tey, ginnaaw Yàlla président Macky Sall la. Moom moomee la ñu sant ngir mu war a enquête ci rakki président Macky Sall, te ku ne xam na ne mëne suta toog ci der ba noppi di jëw yàpp. Ki jëwul nëbbul ay waxam, mi ngi xëy ne fang ne dàng ci Direct Info. Mu di Aminata Touré, présidente Conseil économique, social ak environnemental. Mimi Touré bàyyi lu fa dara Abdoul Mbaye, mbii fa fooree na ko fa, Njaay cekkee na ko fa, yekk na ko fa musiba ak mbelengaan. Aminata Touré ne Abdoul Mbaye bu dee daa bëgg lu mu wax rek na wax askanu Tchad milliards yu bari yi Hissène Habré nangoo woon ci waa Tchad, dénk ko ko moom Abdoul Mbaye, fan la dugal milliards yi. Aminata Touré ne Abdoul Mbaye bu ko neexee doonub opposant, waaye nag nañu may jàmm, ndax mënut a nekk ci réew mi di dégle ca ngaay te moom du laalum ndox. Libération mel ne ku naan ñu moom Abdoul Mbaye sax day dafa am lu ko doy sëkk jur jàng, war naa delluwaat ca kanamu yoon 18 ci weeru juin ngir layoom bi jëm ci mbiri tappaleeg njublan gi ñu ko doon tuumaal, faux, usage de faux et tentative d'escroquerie. Ab criminel dëgg la ñu L'Observateur di tegal ni. Ubbil yéenekaay bi, mu di benn waay bu ñu naan Arfan Cissé ca caaro ya dëkk. Journal L'Observateur nañu li mu def mooy jabaram dafa dem wan ko ginnaaw. Arfan Cissé mer ci loolee tax mu jàpp doomam bu góor bu toll ci 5 at, ray ko ba noppi xaru teg ci. Les Échos nañu ca caaroy Biafara fa la jëye jooyee xewe. Dëkkandoo yi ba ñuy gis néewu Arfan Cissé ak néewu doomam ju góor ji toll ci 5 at, fekk na néew yo tàmbalee yàqu. Journal bi nañu ci ni ñu ko waxee, nee nañu Arfan Cissé dafa étouffé doomam ju góor ju am 5 at ba mu faatu, mu wëlbati ko dagg si diti boppam moom it jaare ca faatu.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yéen, jërë ngeen jëf ci ànd beeg télévision Futurs Médias. Fii la ñu yam ak yéen ci xibaar yi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal kendal ak jàmm. Xibaar yi dina dellusiwaat 19h30, Fatou Kiné Dem 20h, Chérif Diop. Jërë ngeen jëf.